Asalaamualeykum mbokk yi, tey la talaata 3 fan ci weeru tamxarit atum 1444, yemoo ko talaata 2 fan ci weeru août atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek jongantey tànnum jàmbur yi weesu. Xëccoo bi nag di wéy ci diggante Bennoo ak lëkkatoog Yewwi Wallu, ginnaaw génn ko Mimi Touré mi doon xamle ni daal jël nañu 30 gox ci 46. Démb nag waa Yewwi ñoom it génn nañu di wax ni daal ñoom jël nañu 55 jàmbur yi nekk nag ci gox-goxaan yi, te gox-goxaan yi la fay jóge lépp daal 100 jàmbur lay doon ak 20. Ñu ne nag ñoom ci 100 jàmbur yi war a jóge ci gox-goxaan yi ak 20, ñoom waa Yewwi jël nañu ca 55. Diwaan yi nu wax ni moom la ñu gañe ñoom waa Yewwi nag moo nekk ni Dakar juróom-ñaari jàmbur la, Rufisque 2, Kër Massar 2, Pikine 5, Guédiawaye 2, Thiès 4, Tivaouane 2, Bignona 2, Ziguinchor 2, Oussouye 1, Kébémer 2, Bambey 2, Mbacké 5, Saint-Louis 2, Sédhiou 2, Goudomp 2, Saraya 1, Europe du Sud 3, Europe du Nord ak Ouest ak Europe centre 3 la, Amérique ak Océanie 1 la, Asie ak Moyen-Orient 1 la, Afrique du Nord 1 la, Afrique australe 1 la. Loolu lépp nag boo ko xaymaa muy 55 jàmbur yoo xam ne daal Déthié Fall xam la ne ni ñoom waa benn wala ñoom waa Yewwi Askan Wi jël nañu ko. Te it nag boo ñu demee nag ci proportionnel yi, lu mu gàtt gàtt am nañ fa 28 jàmbur, boo ko booleek 55 yi dalay jox 80 jàmbur ak ñett. Loole daal waa Yewwi Askan Wi xamle. La ko jiitu woon nag fekkoon na Mimi moom itam génn fa gub dënnam di wax ni daal ñoom itam barab yu bari ñoo ko jël ñoom waa Bennoo. Ñoom waa Bennoo nag gox yi nga xam ni ñoom itam am nañ fa ndam, manees na ci lim fu mel ni Diourbel, Fatick, Foundiougne, Gossas, Mbirkilaan, Kaffrine, Koungheul, Malem Hodar ak Guinguinéo, Kaolack, Nioro, Kédougou ak Salémata, Vélingara ak Linguère, Louga, Kanel, Matam, Kolda, Ranérou ak Podor, Dagana, Bounkiling, Bakel ak yeneen gox yoo xam ne daal ñoom waa Bennoo am nañu fa ndam. Kër gi nga xam ne nag moom la ñu dénk daal saytu gi ñeel nag wett yi ak wàññi geek yu ni mel daal, ñoom door nañu seenub liggéey ni ki tey te ëttub attekaay bu Ndakaaru. Ñuy xool nag ba xam daal foofee njuréef ya lan lay wane. Waaye daal li ñu mën a jàpp ci njuréef yi nga xam ne jot nañu ko daal mooy mbir mi moom doy na waar lool ci diggante ñaari lëkkatoo yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw te di ko xëccoo. Moom daal mel na ni kenn demu ca bàyyi sa morom. Loo ci lu ci mën di xew daal, bu ñu sukkandikoo ci njuréef yi ñu am mooy ñoom jigéente nañu. Waaye nag dañuy xaar rek nag ba kër gi nga xam ni ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci wett yi ci Sénégal, ñoom def seen xayma bopp ba xam ne yan njuréef moo cay tukkee. Dañuy des ci wàll woo wax ci Babacar Fall Gradec. Moom nag nee na daal wett yi jaar na yoon lool sax ci réew mi fépp, waaye nag war nañoo xoolaat nag bu baax a baax code électoral bi, génne daal yi nga xam ni ay rëq-rëq la ci, gën koo waxtaane waat ba mu gën a méngoo ak jamono. Mbokk yi, dañuy wëyal xibaar yi, wax nag ci dëkk bu ñuy wax nag Ngoy ba fa nekk nag ci gox bu Malem Hodar. Foofee nag jiye moo fa am, ab sàmm moo fa rey ab baykat. Sàmm bi nag daa dugaloon ay nagam ci toolu baykat bi, ba ko baykat ba nag di génne, ca la sàmm ba doxe ca ginnaaw rek daa di koy dóor jaasi ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Moom mi faatu nag amoon na soxna ak ñetti bant. Dañuy wéy di des ci jéye yi ak ndaw lu ñuy wax Mamadou Ba, dëkk nag fële ca Rufisque Arafat, moom la ñu faat. Moom nag ay atam tolloon na ci 17 jàpp 18. Ka ko faat nag moom itam teg nañu ko loxo. Ñu ñuy xamal ni sax ñoom ñaar ñëpp daal ay dawalkati Jakarta lañu.
Ñu wax nag ci liggéeykat yi seen oyi, ñoom itam daal ñu ngay wéy ca seen seleng Louga ba nëgëni. Fi mu ne nag dolli waat nañu 2 fani selenglu yoo xam ni daal dañu ko cay dolli, ndax daal ba léegi jàmbat ya nga xam ni moom la ñu yëkkati woon gis ñu ci benn saafara. Mbokk yi, dañuy daaneele rek ak tàggat yaram, wax nag ci kuppekatub Sénégal bi di Gana Gueye. Moom nag delluwaat na ca baram ga woon di Everton. Koulibaly moom limtu 26 ba John Terry nag doon sol, moom daal lay sol ca Chelsea. Ginnaaw nag ba mu ca waxtaanee ak moom John Terry. John Terry nag xam ngeen ni moom sol na limtu boobee di 26 ca Chelsea lu ëpp 20 at, bokk sax ci jañkat ya fa gën a yàgg. Waaye nag ginnaaw ba fa Koulibaly demee, ca la daal laaj ko nag ndigal ci jël limtu googee di 26, dëppoog limtu ga mu doon sol fa mu jóge woon di Napoli. Waaye daal John Terry moom xamal ko ni daal mbégte rek la cay amee. Nu woy wax ci jongantey segg gi ñeel kubu Afrique bu atum 2023 bi ñu waroon a amal nag ci weeru septembre. Te nag tàggatkatu Sénégal bi di Aliou Cissé doon sàkku nag ñu dàq ko, ndax daal ñu mën caa amal ay jongantey waajtaay ñeel kubu àddina si. Mel na ni nag kuréel gi ngànk wàllum coupe ci Afrique dégg nañu woote Aliou Cissé ba, ndax daal ñoom toxal nañu jongante yooyee nga xam ni jàppoon nañu ko ci weeru septembre wi di ñëw. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Nu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.